Souadou Sy, ñu gën koo xam ci turub Nabou ci série bi mu doon actrice di Pod et Marichou, daal dinay dégg rek alxayri ña doon daw nag ci gannaawam bëri woon nañu lool, waaye rek waa ju ñuy wax Koné moo fëkk rek bëtu Nabou. Moom moomee nag Mamadou Koné mu jël Nabou soxna, doon na ku ñu ràññee lool ci monde showbiz bi. Bu ñu sukkandikoo sax ci source yi, doon na ku jege lool star bi di Wally Ballago Seck. Moom sax monsieur Koné joué na rôle bu rëy ci Faramareen Music ngir rek lu ñeel développement wu labelu Wally Ballago Seck boobee. Moom sax conseiller na prince bi ba noppi doon manager am, waaye tamit jiite woon na organisation yu bëri lool ak i ay rencontre internationale si lu ñeel rek lii di showbiz ak wàllum culture. Si photom sax yu mu jot fësal si internet bi, moom Mamadou Koné, dañu si nemmeeku sax mu nekk si wetu xaritam ak frère am boobee di Wally Ballago Seck, gannaaw rek ba mu doonee nit ku Faramareen bi wóolu lool, bu ñu sukkandikoo si ku jege lool musicien bi. Image yu mariage bi nag ngeen di gis noonu si écran bi, mu yànj lool ak nag ndaje ya ñu tere nag jamono ji te dara waralu ko lu dul coronavirus bi. Teewul rek ñu nemmeeku fa rek ñenn ci célébrité yi, comme rek ku si mel ni soxna bu Wally Ballago Seck bi di soxna Aydara, mu def sañseem bu taaru lool te yanju comme ni ngeen koy gisee noonu rek, moom it si photo ba ñu ko photo ba mu teewee rek ci mariage u Nabou boobee. Si noonu nag équipe Dakar Buzz yëpp ñu ngi koy souhaiter heureux ménage, ñoom ñooñee di monsieur et madame Koné, di leen ñaanal rek sëy bi barkeel. Souadou Sy, ñu gën koo xam ci turu Nabou ci série bii di Pod et Marichou, daal dinay dégg alxayri gannaaw ba mu marié ni ki démb ci dimanche bi. Moom nag bras droit Wally Ballago Seck buy wuyoo ci turu ba Mamadou Koné moo ko jël soxna. Mu doon nag luy firndeel ni actrice yi soobu nañu jamono ji ci mariage yi, bu ñenn ñi tànnee footballeur yi. Nabou moom waaju discret di yëngu rek ci showbiz bi la tànn. Borom këram googee nag di Mamadou Koné mooy ñaareelu manageru kii di Wally Ballago Seck bu weesoo rek Ndiaga Euro. Mu doon nag nit ku simple te professionnel, ba tax sax duñu koy nemmeeku ci xew-xew yu rëy rek yu Faramareen bi di faral di amal. Koné nag di intellectuel, tax rek ba muy gérer benn pàcc ci lu ñeel communication gu Wally Ballago Seck. Mu nekk nag taalibe Cheikh. Borom kërub Nabou boobee day def sax ay zikru tijaan ci réseaux sociaux yi sax, bu dul partager ay vidéo Serigne Cheikh ak njabootu Maodo, leneen rek ñoru ko si. Mu doon luy firndeel ni rek tànneef bu baax la Nabou def, ba tax rek ñu dellu di leen di souhaiter heureux ménage, ñoom monsieur et madame Koné.
Souadou Sy, ñu gën koo xam ci turub Nabou ci série bi mu doon actrice di Pod et Marichou, daal dinay dégg rek alxayri. Ña doon daw nag ci gannaawam bëri woon nañu lool, waaye rek waa ju ñuy wax Koné moo fëkk rek bëtu Nabou. Moom moomee nag Mamadou Koné mu jël Nabou soxna, doon na ku ñu ràññee lool ci monde showbiz bi. Bu ñu sukkandikoo sax ci source yi, doon na ku jege lool star bi di Wally Ballago Seck. Moom sax monsieur Koné joué na rôle bu rëy ci Faramareen Music ngir rek lu ñeel développement wu labelu Wally Ballago Seck boobee. Moom sax conseiller na prince bi ba noppi doon manager am, waaye tamit jiite woon na organisation yu bëri lool ak i ay rencontre internationale si lu ñeel rek lii di showbiz ak wàllum culture. Si photom sax yu mu jot fësal si internet bi, moom Mamadou Koné, dañu si nemmeeku sax mu nekk si wetu xaritam ak frère am boobee di Wally Ballago Seck, gannaaw rek ba mu doonee nit ku Faramareen bi wóolu lool, bu ñu sukkandikoo si ku jege lool musicien bi. Image yu mariage bi nag ngeen di gis noonu si écran bi, mu yànj lool ak nag ndaje ya ñu tere nag jamono ji te dara waralu ko lu dul coronavirus bi. Teewu rek ñu nemmeeku fa rek ñenn ci célébrité yi, comme rek ku si mel ni soxna bu Wally Ballago Seck bi di soxna Aydara, mu def sañseem bu taaru lool te yanju comme ni ngeen koy gisee noonu rek. Moom it si photo ba ñu ko photo ba mu teewee rek ci mariage u Nabou boobee. Si noonee nag équipe Dakar Buzz yëpp ñu ngi koy souhaiter heureux ménage, ñoom ñooñee di monsieur et madame Koné, di leen ñaanal rek sëy bi barkeel. Souadou Sy, ñu gën koo xam ci turu Nabou ci série bii di Pod et Marichou, daal dinay dégg alxayri gannaaw ba mu marié ni ki démb ci dimanche bi. Moom nag bras droit Wally Ballago Seck buy wuyoo ci turu ba Mamadou Koné moo ko jël soxna. Mu doon nag luy firndeel ni actrice yi soobu nañu jamono ji ci mariage yi. Bu ñenn ñi tànnee footballeur yi, Nabou moom waaju discret di yëngu rek ci showbiz bi la tànn. Borom këram googee nag di Mamadou Koné mooy ñaareelu manageru kii di Wally Ballago Seck bu weesoo rek Ndiaga Euro. Mu doon nag nit ku simple te professionnel, ba tax sax duñu koy nemmeeku ci xew-xew yu rëy rek yu Faramareen bi di faral di amal. Koné nag di intellectuel, tax rek ba muy gérer benn pàcc ci lu ñeel communication gu Wally Ballago Seck. Mu nekk nag taalibe Cheikh. Borom kërub Nabou boobee day def sax ay zikru tijaan ci réseaux sociaux yi sax, bu dul partager ay vidéo Serigne Cheikh ak njabootu Maodo, leneen rek ñoru ko si. Mu doon luy firndeel ni rek tànneef bu baax la Nabou def, ba tax rek ñu dellu di leen di souhaiter heureux ménage, ñoom monsieur et madame Koné.